Recent prison break in Nigeria's capital Abuja has triggered dissenting reactions among citizens, leaving many worried about their safety. Now, the country's president, Muhammad Buhari, has since summoned his security chiefs in the aftermath of the prison's attack and the rising deadly incidents in the capital. Now, while more than 800 inmates are unaccounted for, experts blame the government for the growing insecurity in the West African nation. Here's more details of that in this report.
Abuja, Nigeria's central capital, is the seat of the country's central government. But the city has come under the spotlight with hundreds of inmates now at large following a recent prison break. Boko Haram claimed responsibility for the attack on the Medium Correctional Facility, an incident that has left residents unsettled and afraid for their lives.
I see this as a pointer to a lot of dangerous things to happen. I just feel they are just testing the waters gradually. Nobody knows what will happen tomorrow. They succeeded. Like it was 100% success for them.
I feel uneasy. I feel unsafe. In fact, when the news broke, it sounded like a script from a movie. We feel so unsafe. Who knows where they will hit next?
There's been a spate of attacks in the last 2 weeks, including the president's convoy in Katsina and a mining site in north central Niger State, where scores were killed, including security personnel. That's why President Muhammadu Buhari summoned his security chiefs to this emergency meeting.
The service chiefs have been given very clear directives to ensure that adequate measures are taken, not only to investigate what happened, but also to take steps to forestall the recurrence of such instances.
More than 400 inmates are still on the run, including some 64 Boko Haram suspects. Experts say government has not done enough to secure the lives and property of its citizens.
At the heart of this is bad governance, really, because bad governance breeds corruption, and corruption breeds poverty, and poverty breeds, you know, makes throw people up for any kind of thing, kind of lifestyle. There's also the fact that even among the personnel of these security agencies, there's low morale because there's not much welfare, there's not much motivation, there's not much support from the system.
There have been nearly a dozen prison attacks over the past 6 years, further unveiling the nation's weak security architecture. Government says it has launched an investigation into the attacks and has mounted security checks, particularly at the border posts. Experts say current efforts would be futile if government fails to address issues of corruption, build a more cohesive security system, and address the security personnel challenges.
Yes, quite very unfortunate the incident. Prison break happened in Nigeria, and of course, investigation have started to find out what led to the break. But eventually, as you heard from the report, more than 800 inmates that have escaped from that prison break are at large. They are yet to be arrested as we speak. So that have left citizens worried about their safety. They are concerned, and apparently they feel like the government is not doing much to help them. So that's what they're saying. And of course, the president have eventually also called his security chief to investigate the matter and, of course, maybe find as to what is going wrong. You know, that the capital itself now is being engulfed with some growing incidents that leading to the killing of people and all that. Yes, mun na Nigeria, xam nga démb rek ñun doon wax sécurité fii ci réew mi, contexte boobu dafay am solo tamit bu xewee ci région bi ñu waxtaanee ko. Just pour tënk rek, Nigeria tamit gis nga ci biir capital bi jafe-jafe am na fa ba tey. Seen kaso benn yenn benn ci kaso yi dem nañ ba Boko Haram ñoom wax ne ñoom ñoo responsible dem break, mooy toj kaso bi ñu fa nekkoon rëcca. Tax na léegi 800 ci ñooñu mënuñ leen jàppaat. Fu mu nekk ñu ngi ci biir dëkk bi te Boko Haram ñëpp xam nañ lan la ñoo def. Ñoom dañ tiit léegi, nit ñi nag, doomi réew yi dañ tiit, ñu fi mu nekk nii xamuñ sax naka la seen xel dalul ci seen nekkin seen biir réew. Président bi nag woo na si sécurité bi pour ñu def ci gëstu nu mu gën a gaawee régler situation bi.
Waaw, lu yéeme la nag Amadou, te comme noo ko waxee rek, mbiri sécurité démb rek ñu ngi ko fi doon waxtaanee, dafa am solo si réew. Réew mu ko amul rek pëccëxoo moo faa nekk.
Absolutely.
Te askan bi dinañ jaaxle comme right now Askanu Nigeria dinañ jaaxle because 800 ñoo xam ne seen jubluwaay ak seen taxawaay du dara lu dul faagagal ay nit, yàq, xeeñ nit ki àq ak yelleefam. Ñooñu bu ñu rëccee, askan bi duñ nelaw, spécial si capital bi sax. Dafa yéeme trop. Ba jàngat la nag si réew mu nekk nga jàngatee si pour mu gën a mën a waa bàyyi wax xel sa sécurité réew. Dafa am solo bu baax, because xam nga Nigeria den dëkk bu am nit la. Parce que mun na am 800 boobu mën a sarax si biir ay millions, dafa mel ni du dara. Ba jàngat bu si nekk mooy ne réew mu nekk da nga war a fonk sa sécurité, respect ko bu baax a baax. Su li xewee da nga see jàngatee. Réew muñ nekk war na see jàngatee, because tey 800 si biir Nigeria du dara, waaye 800 si biir Gambia dara la. So dafa war a tax nag ba nga suñ sécurité ñoom itam jàngatee si, jël ay matuwaay yi, gën a jëlaat matuwaay yu am solo tam.
Wala 800 boobu noonu soo gisee muy doon dara, xëy na ñi tax ñi dem sabab toj bi mooy Boko Haram, te ku ne xam na ñoom seen taxawaay wala seen ay def-def ci biir Nigeria nekk ay actes yu dangerous.
Waaw, lu ma miin la, lu ma miin si du dara bi dañoo Nombre bi dafay rémbu si biir ay millions si benn Nigerian city.
Mooy nombre bi. Mun nañoo dem Waaw, exactly, mun nañoo dem lekkaloo waat ak Boko Haram.
Waaye nag musiba la. Yes.
Def ay Doy waar.
Ñoom ñoo leen dimbale. Waaw, yu doy waar.
Parce que ñoom ñoo dem ba attaque ba ñooñu mun a
Waaw, ok, xam nga léegi su ñoo compare Nigerian security bu fa nekk ak Gambia, tey nga dem ba ñëw ñu mun a break seen prison bu nga xam ne 800 prisoner mun neen faa escape dem. So ban réew moo warta mun a jàngee si loolu pour seetaat sa taxawaay yow sa bopp, sa réew? Daf jàngat bi daf war a nekk pour ñu jàngataat ko, spécial ñun ñu nga xam ne ñi ngay coow sécurité 5 years bu passé si suñ biir réew mi. Kon war nañ see mën a jàngataat nag, gën a respect sécurité bi, gën see taxawaat, gën leen a dooleel pour ñu gis ne dinañ gën a taxawee réew mi ba nga xam ne tafaari mel ni wala ak incident yi mel ni di xew si yeneen réew ñun xaju si ñun. Soo mbir nag su xewee, jàngat daf si war a am, nga ut loo si jàngee ba jëfandikee loolu ba yow nga mucc si loolu. So loolu dafa day am solo si xew-xewi jamono. Réew di ko dund di si jàngaale.
Exactly, loolu am na solo. Maam, lan mooy jàngat bi? Parce que loo gis rek ci benn lay commencé te dafay am solo, comme ci wàllu sécurité la ñu wax démb, ñu ngi ko doon waxtaane. Tey tamit lii dafay déggal sub-region bi, West Africa dafa nekk in a fragile situation li gars yi di wax. Réew yu bëri ñu ngi ci ay jafe-jafe. Soo xoolee Tchad, nga xool Nigeria, xool ifin Bissau dalul, nga xool lu ñuy xew Mali fii ak ifin, you know, some extent nga wax ba Guinée ak yu mel noonu. Moo tax réew bu nekk war a seetaat sa bopp ci wàllu sécurité. Loo ci mën a def rek nga xeeb ko, fexe sa nit ñi nekk ci jàmm. Yeah. Ok, waaw, ñu ma bàyyi ma ñëwaat ci yow, nga soog a daaneel foofu. Comme fi mu doon waxee tamit Modou Niang, mooy ECOWAS ak lu ñooy coow nii yëpp, donte ne tamit ñu ngi yóbbu ci soldat ci yenn réew yi, da nga gis yenn réew yi da ngi am ay jafe-jafe.
Non, loolu mooy jamono ak fu mu nekk. Pour réew mu am 100% sécurité bi ni nga ko soxlaa dafa xaw a jafeñ, wala am xew-xew bu am boo xam ne di nga mun a fatta bunte yi nga soxla ba pare amaat personnel si des pour dem def yeneen sécurité. Ñoom seen dañ am problème bi, dañ am problème yi sécurité Afrique spécial yi dañ ko am. Am na réew yu nga xam ne ko waaye waaw, seen bunt yi gën a important pour sécurité ko am na.
seen
So loolu moo gën a important. Su ko defee ñun tam li ñoo def mooy ne bunt yi gën a nit sécurité nañ fexe ba ñu fa war a nekk ñu meg soo ne ñooñu Amadou ñu ngi fa. Su ko defee taxawaay bi dafa am solo bu baax a baax. Waaye daal sécurité moom ak si réew ak léegi jamono moo yàqu ba nga xam na ni de réew mu nekk da nga nit sécurité parce que yàqkat yi den bari. Te secondly, li ngaa jàngal si sécurité, loolu la yàqkat bi jàng. O yow sa sécurité bi bàyyi mun nañ dem nekkal yàqkat. Loolu moo si gën a nekk lu garaaw, parce que kooku xam na ruq yi, xam na ruqaar yi, xam na palanteer yi, xam na bunt yi. Kooku nag bu nekkee yàqkat rek, réew moom am na problème.
Waaw, loolu Nigeria boo seetee loolu moo fi nekk Boko Haram, parce que tey ñu bari ci système bi lañ nekkoon, mer beddu dem beri seen because gisuñ seen bopp système bi, nekk ay mer ngemb. Maam, nga nekkoon ci point bu am solo, nga daaneel foofu quickly rek, then ñu move on.
Waaw, ok, man li ma ci doon wax rek mooy ne reflect bi dafa delluwaat ci suñ njiit yi ak so-called organisation yi nga xam ne mooy union yi, ECOWAS, African Union. Ok, liñ ñi gëmloo mooy saa su nekk suñ kaaraange daf leen soxal. Yow da ngay dégg security reform, ECOMIG, ECOWAS, naka yu kenn xamul. Léegi boo xoolee Gambie, ñun fi ñu nekk nii ci ECOMIG forces yi fi nekk, Ghanaian forces ñu ngi ci, Senegalese forces ñu ngi ci, Nigerian forces ñu ngi ci. Te réew yooyu, réew moo ci dem tey nga gis lapses yi nga xam ne ñoom ñu ngi ko am ci security problem. Léegi ñun lan la ñu war a jàngal as a nation? Démb mooy ne tey li ñuy waxtaane dafa méngoo ak loola. Gis nga réew mu nekk da nga war a def pexe pour nga moom sa kaaraange réew. Léegi foofu Contrôle ko.
Contrôle ko.
Fi mu lay delloo rek mooy ne tey, exemple Nigeria, li fa am nii, kaaraange gi wuute gis-gis moo ko sabab. Because Boko Haram liñ gëm rek mooy ne ñoom gisuñ seen bopp ci doxalinu nguur gi. Te kaso biñ dem tas noona, jàpp nañ ne ñoom ci seen xalaat ak seen gis-gis am na ñu fa nekk waruñ fa nekk. Loolu mooy seen xalaat. Because comme ñoom Waaw.
Seen ay ñooñ ñu ngi sax. Ñu ngi ci biir.
Exactly.
Moo taxoon sax ñu dem attaque pour fexe
moom exactly. Léegi
Seen i ñooñ leen bëgg a jël rek. Waaye ñooñu den def li leen fi yóbbu.
Waaw, loolu laa la wax. Waaye xam nga li xew mooy ñang
Seen jëfin moom kenn rafetlu ko. Parce que
Boko Haram kenn du leen support ci àdduna. Ndax li tax mooy munoo fekk ay jullit yuy julli nga takk bom dugg seen biir faat leen, wala nga gis dëkk nga ñëw bombardier dëkk boobu yëpp. Waaw, Exactly.
soo bokkut ak ñoom diine sax.
Waaye loolu yëpp nag tey dafay dellu back to suñ leaders yi. Ñooñu dañ bokk ci société bi. Xel biñ am ba di xalaatee noona, lan moo ko war a soppi? Suñu ay nguur la.
Te Nigeria dañ tiit parce que président bi Dafa mel ni gars yi dañuy xala ñàkk yaakaar ci moom, mooy Buhari.
suñu ay njiit la.
Dañ dem, dafa mel ni mënatul contrôle réew mi. Te ñu ngi dem ay élection next year. Nigeria ñu ngi waajal élection. Te ñu bari dañ tiit trend bi bu continuer fan lañ jëm, parce que Boko Haram ñu ngi gën a am doole, ñu ngi am arme yu dañoo dégg, dem nañ ba ci biir capital bi, fi nga xamante ne président bi ak nguur gi fa lañ dëkk.
Break fa président.
Break fa président, waaye sax ay yeneen attaque mu ngi faa am ba nit ñi di ci ñàkk, ñu ngi see rey ay nit.
Waaw, xam nga lii dafa tey xel, ndax li ci tey xel mooy ne ki nga xam ne ci àll bi la doon nekk di xeex, di jege si, ku ko romb mu téye la, understand nga, def ak yow neneen. Xoolal Nigeria, fa naa la fa xewoon, ñaata xale jigéen lañ téye woon ci diir bu yàgg. Xam nga yooyu yëpp dafa nekk yu nga xam ne boo toogee di def imagination di ko xalaat, da ngay ne lii lan moo ko sabab ak ci ban àdduna lañ nekk. Understand nga? Tey Gambia, Sénégal, Nigeria, Guinée Bissau, Mali dañ nekk dëkk yu nga xam ne dañ duggante. Understand nga? Tey boo ñëwee ci biir réew mi, li fi nekk ci ay Nigerian is too much. Understand? Léegi nag bu fekkee ñoom fañ nekk mu ngi dunda fitna yu mel nii, ñun faaw suñ xel tey ci, te faaw ñu wax ci, ndax Olof daf ne fagaru Moo gën faju.
moo gën faju.
Xoddeeku ca balaa ngaa lakkale.
Absolutely.
Tey bu fekkee dajji nañ kaso bu nga xam ne 800 nit ñoo fa jógee, ndax yow sa xel du tey ci ne waaw, ci xayma.
Loolu. Waaw, ñooñu lañ
Exactly. Ñooñu lañ mënta jàpp. Ndax yow doo tiit ci ne 2 weer, 3 mun ngaa gis kenn ci ñooñu mu yegg si ci biir réew mi? Xamuloo ndax Amadou lay ñëw dëkkal. Xamuloo ndax man lay ñëw dëkk. Te yow doo xam kooku lan moo ko génnee fa mu nekkoon. Doo xam ban façon nit la, doo xam ban façon jikko moo nekk ci.
Lu am solo la. Moo tax ñuy def jàngat yu mel noonu, fexe rek ñu gën a bàyyi xel surveillance yi, ñu gën koo yokk.